là, ndax war na ko taxawaay boobu? Waaye damay bala amee tàmbali, Alaaji Moustapha, dafa am loo xam ni it ci presse, voilà, da nga ma ko ñaan ci presse nga ko waxee woon.
Dama la ko ñaan.
Donc mu nekk rek ci cadre bi loo xam ni am yëngal na xol yi, te defe naa jéggalu nga, dégg nañ ko, mais du yàq dara nga bamtuwaat ko.
Waaw, dëgg la. D'abord maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax nag, Pape Lay, ci occasion bi nga ma may pour ma àdduwaat ci mbir moom. Ni nga ko xamee, dafa am kàddu yoo xam ne dama ko yëkkati, tudd ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yëngal xolu jullit yi yi nekk Sénégal, yi nekk Sénégal. Ma jàpp ne yëngal xol yi Sénégal yoo xam ne sax duñu ay jullit. Ah, ma nangu ne damaa juum. Ki may jëkk waxal mooy suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla moom la jëkk jéggul. Moom xam na ne damaa juum, ma di ko jégglu njuumte gi ma juum. Non seulement du ma yem ci jégglu ko, waaye ma di ko ñaan moom mu sàmmal ma boppam ba lu mel nii dootuma dal, mu sàmm aussi jullit yëpp nag ba lii ma dal du leen dal, parce que jàpp naa ne ni mu naqaree nit ñi, man la gën a naqaree. Parce que nag man Moustapha laa tudd, yonent bi lañ ma tudde, waaye nag sama baay tudde ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man sëñ Moustapha, xalif général des mourides. Waaye man sama bopp nag, sama taaw bi ma jur muy góor moom, yonent bi laa ko tudd. Jàpp naa ne nit nag bu fekkee fonk nga ko ba di ko tudde sa taaw, wax dëgg Yàlla doo ko mën a woyofal benn, rawatina ci nag moo ko ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que tudde yonent bi, boo ko tudde yonent bi, yaar yëfa taxoon. Benn bi, sargal yonent bi, yeesal sama digganteeg moom. Ñaar, jikko yi nekk ci moom te boo ko tuddee doom day ay jikkoom day ne ci moom, ma bëgg jikko yi nekk ci yonent bi mu am ci loo xam ne sama doom ji dina ko am. Kon ku mel noonu boo ci waxee loo xam ne ñagas na, jàpp naa ne njuumte rek la mën a doon. Njuumte gi nag jégglu naa Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, moom mu baal ma te dafa jot lool ci ne moom dina ma baal. Maintenant du Yàlla nag rek laa seqal mbir mi, dama ko seq sama mbokki jullit yi, sama seq ko sama mbokki Sénégalais yi. Ñoom ma am leen àqu, balu leen àq ci li nga xam ne wax naa ko seen dënnu jóg. Maa ngi wax sénégalais bu ne, góor ak jigéen, maa nga ndaw, ñi nekk ci réew mi, ñi nekk bitim réew, ne leen maa ngi leen di jégglu, di leen balu àq, tey ñaan ñu ñaanal ma balu ñu ma. Bu loolu jàllee itam, parce que yaar yëpp la, am na ñoo xam ne biñ ko déggee mu naqari leen. Ñenn ñi man dañ ma seet si ay kilifa yu mag ñëw saafonteeg man, wax ma li ma war a def muy jégglu. Bu ñu ma ko wax loolu dinaa ko def, parce que nag xam naa lu mu doon. Ma jégglu. Am na ñoo xam ne wax ji naqari na leen ba xëy na sax wax nañ ci lu diis, waaye man sama bopp baal naa leen parce que maa leen tooñ. Kon daal li nga xam ne moom lay wax Sénégal yëpp mooy maa ngi sàkku ci ñoom ñu jégal ma. Ginnaaw Yàlla dogal na nag fii nu nekk Sénégal en miniature, lenn rek fi manqué muy jigéen. Ma bëgg si Papis nga jégal ma. Jégal nga ma.
Baal naa la, man baal naa la.
Buuba, jégal nga ma.
Jégal naa la de, mais bul fàtte Bul fàtte suñu pacte bi de.
Jégal nga ma. Waaw, pacte dinaa ko. Jégal nga ma Ablaye.
Ci xol bu sedd bu.
Jégal nga ma Malal.
Jégal naa la.
Jégal nga ma Charles.
Ci xol bu sedd.
Jégal nga ma Ousseynou. Jégal nga ma Bamba. Ak waa GFM yëpp, ñaan na leen jégal, ñaan Sénégal yëpp ñu jégal.
Ñëpp baal Ñëpp baal nañ la, yëpp kilifa la quand même.
Jégal nañ la ci xol bu sedd. Waaw.
Ça, c'est de la grandeur, hein.
Waaw, loolu loolu mooy Merci grand.
Ça, c'est de la grandeur. C'est de la grandeur. On te pardonne.
Charles, ma ne grandeur mënul weesu. Xanaa mun nañ bañ commenter.
Waaw, Dieu ne fait pas de petit.
Faut même pas commenter.
Kon ñu amul commentaire, amul commentaire.
C'est tellement fort que il faut même pas Ça veut tout dire.
Bamba, ñu enchaîner, sachant que jël nga temps de parole bi nga waroon wax ci deuxième partie bi, dañ koy mujj tënk. Une heure jot na, waxtu wi dab nañu. Presse bi, juge et partie dans cette affaire.
Waaw. Presse.
Waaw ci question bi wala waaw pour defaru wax?
Waaw, pour defaru quoi.
Waaw, pour defaru ay nay leer.
Boy bi ngay.
Non, c'est juste pour dire que question bi nga laaj, bi nga laaj, dafa am laaj, dafa nekk laajub solo. Ndax ni nga ko laajee dafay traduire laaj yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy laajee noonu. Te nag même bu fekkee ni laaj yi si ñun la jëm, ñun maag, ndax maag yow bokk, maag yow ñoo bokk mbir mi, dañoo war a am honnêteté di ko poser sur le débat. Moo tax ni nga ne Moustapha, sama grand, sama xarit, Ni am na grandeur. Ñëpp reconnaître ko. Man tamit dama lay delloo njukkal. Ndax il faut que aussi ñuy wokk affaire bi fu muy xasane. Il faut que presse bi gaa saa bu ñu leen laalee wala ñu bëgg leen a jubal wala ñu bëgg la kii, ñu jóg yëkkati suñu dënn, waxandoo, lëkkaloo.
Non, tey tu en auras énormément tey.
Defal ko.
Sama yaay du ko bàyyi, du bàyyi gars yi mu romb.
Xam nga, mais aussi il faut que ñu xam ni paradigme bi dafa changer.
Ii, di nga am tey. Dina baal.
Te bu njëkk ba na mbir yi daan demee ak léegi ni muy demee du benn. Donc boo bëggee tontu question bu mel noonu, mun loo ko tontu rek sur la base de ton ressenti. Boo ko defee nga jum. Waxuma nag ki nga xamante ne moom dafa nekk ci benn camp, muy camp bi wala camp bële, nga xamante ne moom la presse c'est selon. Ma jox la benn exemple: suñu xarit Daouda Mine dafa def ñaari poste. Benn poste bi mu am lu mu ci xaw a juum tuuti rek, ñu far wenn wàll wi, te loolu poste la, du article. Maanaam dafa jëm ci page Facebook am nga xamante ne moo ko moom.
Waaw, moom la engagé.
Def benn éclairage, am lu mu ci xaw a juum tuuti, waa boor bee yëpp dal ci kawam. Bés bi si tegu mu réfléchir, andi leneen teg li nga doon saaga dem, ñëpp ñëw di ko tàcc.
Tàccu.
Mu ñëw si benn émission, fii la woon defe na.
Fii.
Format bu benn format la woon, mais fii la woon.
Ci Papa Ngagne Faram Fàcce.
Def benn prestation, ña ko doon saaga ak ña ko doon tàcc yëpp booloo di ko tàcc. Donc mbir mi noonu rek lay demee. Journaliste yi si seen liggéey nañu nekk, maanaam jël li nga xamante ni ay fee la, di ko jël di ko teg ci table bi. Mbir mi, affaire bi toll na fu mu toll, parce que kenn mënu koo weddi. Nga Sonko neex la ak ñàkk la neex moo ci yem. Mbir mi dafa am ampleur bu rëy bu mu jël ci Sénégal ak ci bitim réew. Ba tax sax man jàpp naa ne journaliste sax def nañ ba def lu ñu warul def, ba jël ay risques yoo xamante ne c'est des risques sur le plan pénal, mais jàpp naa ne dañ ko def Pour gindi askan wi.
pour leeral.
Pour leeral. Donc ku def loolu nag ba jéggi dayoo, yow amoo lenn loo def naan ko dina la rendek, bu ñu la jàppee dina la def lii, dina la def la. Mais sa waay, loolu ñun daf ñu naqari ba fi naqar yem wala fi weesu naqar boobu. Donc pour revenir à ta question initiale, mënuma catégorique pour dire que les journalistes sont juges ou sont partis, parce que ce n'est pas le rôle même d'être juge. Le rôle du journaliste, le journaliste n'est ni un avocat ni un magistrat. Journaliste bi du avocat, du magistrat. Rôle am mooy rôle bi mu tànn ci société bi, ci maanaam communauté bi, mooy di jël ay xibaar, di ko settantal, di ko taataan, di ko settantal, mu nekk ay xibaar yoo xamante ne njort na ni am na njëriñ ci askan wi, mu leen koy jox. Loolu mooy rôle premier au journaliste. Du sax analyser. Ñëw ma nag du analyser, ndax liggéey bi daf koy laaj. Dafa am les gens rédactionnels yoo xam nga li ma lay wax, li ci ëpp c'est des gens yoo xamante ne ci ay faits lay tegu. Mu am aussi quelques genres yoo xamante ne dañ lay may nga wax sa xalaat, parce que kenn du tënk xalaatu nit ki. Mais bu ñu lay may tamit nga sa xalaat, xaw nañ laa tënkaale partiellement.
Ndax dafa am Voilà, day sukkandiku.
ndax dañ ne la da nga koy teg ci ay faits. Loolu rek mooy définir journaliste. Du leneen, du audience, du buzz, du barki démb, non, tey si suba.
Commenter kii.
Patrick Poivre d'Arvor.
Yi koy fàtte.
Ah.
Le journaliste a la liberté de commenter.
Mais wax c'est ce qu'il a, mais dafa ni da nga koy teg.
Mais oui, dama Ne le journaliste, même s'il commente, il peut pas commenter ex nihilo.
Oui, ok. Bien sûr.
Il commente sur la base de faits.
Oui, dafa am foo koy teg.
Yaa ngi dégg? Donc pour dire que mbir ñun noonu lañu ko jàngee, te nag yu mel ni bu amee, attention, bu gars yi bu ñu defee ne ñun dañuy bàyyee ko suñu bopp nii rek, mais gars yi dañuy monitoring. Il y a une semaine bi CORED di autosaisir di réunion, kenn da ko def plainte wala kenn da ko signalé.
Waaw, kenn kii wu ko.
CORED moo toog xool ci espace médiatique bi yëpp, ci site d'information yëpp nga xamante ne mat nañ ay téeméeri téeméer, gis kenn benn site boo xamante ni dafa jeng, ñu toog njàngat ko, daan jébbal ko. Non, artu du daan sax, artu. Yaa ngi dégg? Donc ñu ngi def suñu liggéey, je pense, ci ni mu waree, ci nag avec des difficultés. Première difficulté bi mooy boo ne sara wala maa ñu ne la fee nga far. Macky Mackiste nga, Mackiste, wala ñu ne la non, yow Sonko boy nga. Même si forme journaliste yi, loolu moo fa wax.
Sonkole.
Yi Sonkole ah.
Sonkole.
Xam nga, première difficulté. Deuxième difficulté ci affaire bi, dafa nekk affaire boo xamante ne dafa bëri ay prox ndol ak ay procédures juridique, dafa bëri juridisme. Au-delà de l'aspect politique, ah, aspect politique bi tamit ay fait mooy du ma dem, dinaa dem, ñoo la ñu résister, non, dóor nañ ci lacrymogène 5 minutes laa la meeg nangam, yooyu yëpp c'est ay fait la. Jàpp nañ diw, et cetera, et cetera, non, dañ leen masse courant, dañ leen, yooyu c'est des faits. Mais boo xoolee si diggante bi, li nga xamante ne moo lëñ bët affaire bi dëggantaan, te loolu daf ñu interpellé, moo tax journaliste yi tamit bu ñu jógee ci lii, comme ni ko Moustapha waxee sànq, nee na njàngat moom bi mu ci am mooy désormais police wala gendarmerie moom dootuñu wóolu député. Moom loolu la jàpp. Je pense que njàngat li ci journaliste yi mën a jàpp pour l'instant mooy que ni
Mooy dem xool saytu.
Il faut que ñu yéegal seen niveau. Xam nga lu tax?
Voilà.
Surtout ci wàllum droit ak ci wàllum ñu demee noonu. Xam nga lu tax? Seetlu bi ñu seetlu ñun mooy, xam nga, journaliste souvent ci cas yu mel nii, rôle am mooy day dem tendre micro koo xamante ne xam-xamam dafa màcc jëm ci. Mais Charles, bu ñu seetloo bu baax suñu espace public, espace public mooy penc mi ñuy waxtaanee. Xamante ne idée yi fu lay jógee. Li ñuy seetlu léegi mooy Sénégal dafa commencé rafle li ñu woowee intellectuel. Intellectuel, ci ni ñu ko définir, mooy ki nga xamante ne xam-xamam dafa màcc jëm ci ba pare du jéng.
Waaw, du far fenn.
Du wax ngir ëllëg ñu mun koo copte bu gars yi daanoo, parce que fii gars yi dañuy météo de. Xaaral ma kii xaw a nii dara bu gars yi, ah, waaj tam gañ 2024, xaaral ma commencé wax jëmale ci borom, bu ko defee bu gañee ñu jël si. Loolu am dëgg. Loolu pseudo intellectuel moo nga xamante ne ñoom ñoo war a gindi, ñoo war a leeral. Dafa am ñaari taaru yu nekk si ñoom. Ñu si bëri si ñoom dañuy def trafic de titre. Doonoo ko naan moom laa naan, xaw ma, xam nga dafa benn, parce que sax gars yi xaw ma mere ah. Titre dafa am solo.
Xam naa li
Académique. Ah, le maître de conférence, le chargé de TD, le ceci, le cela ak le professeur agrégé du benn. Mu ngi mel professeur Seydi bu toogee wax ak benn infirmier bu nekk na, xam nga ne ñaari wax yi du benn. Du dëgg. Première erreur bi mooy loolu. Premier danger bi ci loolu moo tax journaliste war a dem jàngi, war a yokk seen niveau. Parce que ñi doon jox parole, ñenn ñi dañuy far wala ñuy far far bu nëbbu. Te far bu nëbbu moo gën a dangereux ci ndax Dalee orienté.
Exactement.
Te yow bonne foi ngay ñëwee. Boo ñëwee fekk benn juriste bu jàng def droit pénal, am ci master wala nangam ak nangam, nga ñëw ah nekk ci benn cabinet d'avocat boo xamante ne sax bokkul ci parti yi, défendrul kii, kii constitué ko, nga ñëw di ko laaj, mais da nga am njort bu rafet ci xam-xamam, ba pare am njort bu rafet ci honnêteté. Mais boo ñëwee waa ji di la dóor ay ndëngi sërëx, di la dugal ci ay affaire yoo xamante ne daf lay orienté ci benn côté. Bu boobaa te yow sa bonne foi mooy tax doo gis loolu. Moo tax dama ne sama boy, sama gars yi, jot na nag le minimum. Dafa waxuma ñuy dem jàng ba nekk ay docteur en droit ba pare ñoo def journalisme, mais le minimum war nañ ko dem, dañ ko yokk.
D'accord, Bamba.
C'est la spécialité.